Gali jàll ci décomplexé ak jàpp sa fula ak ñaatam ba Sekk Diallo. Tey dañ leen di wane lekk koo xamee ni dafa décomplexé, jàpp fulaam. Mu ngi tudd Fallou Galass Bey. Ñu ngi ko fekkoon ministère de la Santé, muy koo xamee ni am na yu bëri yoo xamee ni waxtaane na ko ak ñaatam Diallo.
Dëgg la, Pape Cheikh, tey de boole woo ci Sekk ci. Dëgg la, Pape Cheikh, Fallou Galass Bey la ñuy dem seeti. Fekkoon nañ ko këram cité avion, kon ñu seetaan ko dellu si waat.
Yu bari la, yu yaatu la. Donc tey personnes handicapées am nañu problème mu transport, am nañu ay problème mu dëkkuwaay, surtout ci biiru accessibilité. Donc parce que tey boo yor nekkee personne handicapée comme man, nekk chaise roulante, donc Dakar gi pour nga am fi dëkkuwaay, surtout dëkkuwaay bi accessible, c'est pas facile. Donc yombul. Te loolu lépp, je crois que am na ay matuwaay yoo xam ne surtout loi d'orientation sociale bi nga xam ne toujours personnes handicapées dañ ciy wax. Yooyu yëpp programme nañ ko. Jàpp naa ni li ci nekk, bu fekkoon ne appelé nañ ko rek, tey personnes handicapées jafe-jafe yu ñu am yëpp day dana wàññeeku. Loi bi wate woon nañ ko ba ñu promulgué ko, Abdoulaye Wade promulgué woon na ko. Donc Macky Sall am na ay décret d'application yu jël, mais am na yeneen décret yu des. Par exemple mel ni carte d'égalité des chances bi, tey personne handicapée bu ñu ko jox carte bi, dañuy wax ci biir loi bi ni que carte bi boo ko amee da lay permettre nga am accès aux services sociaux de base. Par exemple carte bi, yow bu fekkoon personne handicapé da nga ko yor tey, boo feebaree mën nga dem hôpital nga faju sans pourtant nga am problème. Boo soxlaa kër, war nga mën a am kër ñu yombal la ko, bokkut ak keneen koo xam ne du personne handicapée. War nga mën di dem ak ñëw, war nga mën a am liggéey boo jàngee ba def sa formation, war nga mën a am liggéey. Donc yooyu yëpp mi ngi si, mais nag li ma wax léegi, maanaam jëfe bi ba tey moom moo des. Campagne électorale bi ñu génn, ñun personnellement, man ku ne xam na ma ni dama yëngu si mbiru politique depuis 2011. Ñu ngi créé woon benn mouvement doon jàppale donc président bi nga xam te ni moom moo fi nekkoon ci lu mu jëfaloon personne handicapée yi. Président Macky Sall mi bi Yàlla dogalee mu ñëw, donc ñu gis ni que ki fi nekkoon am na jéego bu mu tegoon, mais moom jéego boobu daf ci def jéego yu gën a mag. Ñu ni nag ñun suñ maanaam li nu war lépp mooy jóg politique bi muy def ñu jàppale ko ci. Mi ngi doog toog, am nañu yaakaar lool si moom. Te man personnellement damay wax que tey jii boo jëlee li nga xam ne jot na ko defee, ay pas yu am important. Tey station yu bari bari personnes handicapées ñaa ngi fa. Donc xam nga Aïssatou Cissé conseil spécial am la. Tey boo demee Conseil économique social, personnes handicapées dañ fa am représentant, président Macky Sall moo leen fi yóbbu. Boo demee HCCT dañ fa am représentant, président Macky Sall moo leen yóbbu. Temps yii ci ginnaaw dafa nommé benn personne handicapée secrétaire général bu ministère du Pétrole et des Énergies. Donc loo xam ne station bu am solo la. Mooy wax rek ñi nga xamante ni Yàlla dafa dogal tey ñuy dund ak handicap, muy dogal bu suñ borom tekki suñ kaw, ñu mën ko nangu. Te duñ ko gëmee nangu loolu. Donc lu nit di def rek mën nañ ko def, lu nit di réussir rek mën nañ ko réussir. Surtout les parents yi nga xam ne dañuy am ay xale yoo xam ne personnes handicapées, nañ leen encadré, yóbbu leen ñu jàngi. Parce que macha Allah très car am na personnes handicapées yoo xamante ni ñu ci bare bare sax Yàlla daf leen may ñu am xel. Donc buñ jàngee rek dañuy réussir. Mais ñeen ñi nga xamante ni ay personnes handicapées lañ bàyyi, ñi ngi toog seen kër, mais dama leen ñaan ñu gëm seen bopp, ñu góorgóorlu, ñu génn. Parce que tey jii ñu nekk ci mbedd bi di yalwaan, danaa ci dellusiwaat te laa dama si bëgg également, dama si bëgg taxaw. Ñooñu du seen coobare, mais dañ ñàkk pexe. Tey boo demee tey ci feu rouge yi wala nga dem fu mel ni rond point direction des douanes wala yu dem noonu, personnes handicapées yi nga fa fekk noonu, ñu ci bari ay champion d'Afrique lañu, ay champion di ay médailles olympiques lañu, mais amuñu leneen luñ mën a def te dañu yor ay famille. Donc loolu moo tax ñoom ñuy taxaw foofu di laaj, mais du lu leen gënal. Jàpp naa ni nag muy man muy keneen, kenn ku ci nekk fexeel nga gëm sa bopp. Boo doon yor 10 000 francs sax nga commencé ko, nga jëm di liggéey, su borom mën na ci def barke, mais également mën nañ la jàppale pour que nga mën réussir sa vie. Da nga dund sa dund sans pour autant que kenn du la yab wala kenn du la xamal, kenn du la xamal.
Fallou Galass Bey doon Cheikh waxtaan ak ñaatam ba Seck Diallo. Bon, ma fair play dugal ci Seck bi ak mon confrère de valeur. Moom nag Fallou Galass Bey yàgg naa am jom, yàgg na nekk jàmbaar.
Dëgg la, Pape Cheikh, ni ñu ko fekkee rek xam nañ ni jàmbaar la parce que bàyyiwul dara. Fallou Galass ci wax nañu ne def na 7 ans ci ministère bi ma ko wax léegi, ministère de la Santé. Def na 2 ans ak ki nga xamante ni mooy Modou Diagne Fada. Def na également 6 ans ak le professeur Awa Marie Coll Seck. Bi mu fa jógee également quitté na, waaye actuellement mi ngi centre Talibou Dabo, nekk fa nag chargé des relations extérieures et partenariats. Lépp loo xamante ne mi ngi koy def ci affaire partenaire ak mi ngi ciy yëngatu bu baax. Donc moom seetaan ngeen ko, gis ngeen dugg na ci ni nga xamante ni mooy parcours am, fi mu jaar. Également waxtaan na ak ñun ci handicap, ñi nga xamante ne dañuy dund ak handicap ba pare di am ay jafe-jafe. Dellu siwaat na ci li ñuy wax bés bu nekk, mooy kuy dund ak handicap dafa war a dëkk ak di nekk ak ñoo xamante ne dañu am patience, sinon day metti. Kuy dund ak Handicap également da nga war a def ci sa bopp ni Yàlla moo la ko teg. Waaye tamit ñiy yore seen ay loxo mu mat ak seen ay cër mat, gënuñu la am xel. Donc nee na ñi nga xamante ne également da nga leen di fekk ci mbedd mi, ci buntu société yi, wala nga leen di fekk ci marché yi ñuy toog nekk ci ay pousse-pousse, nee na du seen coobare. Ndax nee na koo ci waxtaanal rek am na lu mu def, am na lu nekk ci boppam, mais découragé, amul ku ko jox moo tax muy toog di yalwaan.
Muy wuti, dëgg la.
Donc loolu aussi lu am solo la ñu bàyyi ci xel. Également ñëw na ci solution yi nga xamante ne mën nañ ko apporter. Ndax nee na bu ñu kenn nax, ndax actuellement nee na bi ñu gis nañ ni régime président Macky Sall teg nañ ay jéego yu bëri yoo xamante ne handicapé yi ñu ngi ci gis seen bopp. Loolu taxoon ñoom ñu def seen mouvement daal di koy faral. Ci loolu également nee na li tax ñoom ñu def loolu mooy gis nañ ni soo demee ci banque yi léegi am nañ fu ñu mën a jaar pour dugg. Boo demee ci yenn sociétés yi également xàllal nañ leen boo xamante ne ñoom ñuy dund ak handicap mën nañ fa jaar. Donc loolu yëpp mu nekk ay réalisation ak yeneen i mbir yoo xamante ni égalité des chances bi nga xamante ni établir nañ ko. Ku nekk tey ji am nga droit dem liggéey ci société bu la neex. Jox na ay exemple ay société yoo xamante ne jël nañ ñuy dund ak laago di leen liggéeyloo ci seen biir ay société di leen fay, kon boddi konte yeggul foofu. Kon professeur Massamba, Pape Cheikh, loolu lañ leen indiloon tey ci Fallou Galass Bey, di wax ni jàmbaar la ci li mu doon ndax day dund ak handicap waaye terew koo am jom. Waaye tamit di gërëm di sant waa Handi Sport yi nga xamante ne ñoom itamit dañoo am jom, ndax jamono ji may wax ak ñoom, wax ak yéen, équipe bu basket bi ñi ngi Marrakech actuellement représenté fa Sénégal, ñu ngi leen di encouragé bu baax.
Voilà, as gor dëgg dafa war a nangu nattu.
Waaw, xam nga moom nangu nattu moom Pape ci lañ dëkk. Parce que boo bañee nattu koy sa juróomi baaraam tolloo da ngay
Dëgg la,
Dëgg la.
gedd loxo bi.
dëgg la de.
Ak fi sa juróomi baaraam tolloo?
Kenn.
Kenn
Waaw.
Xanaa maa Cissé rek.
Xam nga
da koy yàqal.
man damaa jàpp ne ñi handicapé mooy ñiy xool yaramu nit gis ci handicap. Yow yaa handicapé parce que gis nit Yàlla defee ko nu la neex. Yow da ngay am juróomi doom duñ niroo.
Dëgg la.
Dëgg la de, te Yàlla décidé. Dëgg la, dëgg la,
Waaw, nga am juróomi doom duñ niroo, ku ne nekk ci biir nga ne moom bu sa doom yow juróo ko yow.
dëgg la de.
Léegi moom lu ko wutee ñeneen ñu bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Léegi yow kon der ngay gis, yow gisoo jëmm ji Yàlla sax. Gis nga dafa am yoo xam ne daf ñuy tardé. Pape, gis nga fi mu nekk nii ñaata man koy wax, xam nga équipe bu para olympique bi mi ngi fële, mi ngi suñu équipe
Jarul nekk, dëgg la de.
Marrakech.
nationale mi ngi Marrakech nii pour quatrième édition meeting bi. Ña nga fa actuellement, ñi ngi préparé bu ñu qualifié dem Tokyo représenté Sénégal. Ñii ngi def xam nga javelot, ñii ngi def xam nga disque assis, lancer disque. Yow mën nga ko, yow dama lancer disque.
Mënuma ko de, mënuma ko.
Ñu ngi koy def seen chaise de vivant.
Yow mën nga ko, yow après yow mënoo ko di.
Aw ma doole bi sax, mënuma ko.
Léegi nag yow après, waaw, léegi nag Pape mu posé la question.
Dëgg la de.
Waaw, léegi man dama am benn affaire bu ma jaaxal. Waaye léegi ki fa kastalu après moom mu am entorse, léegi mënul dox un mois.
Mënatul dox.
Léegi moom lan la, handicapé la moom. Léegi man mi myope bi nga xam ne bu ma tekkee sama verre yi du ma gis ma doomee, man lan laa, man du ma non voyant. Nan ñu may suñ jàmm. Parents yi nag laay waxal. Parents yi nañ jël seen doom yi ñu génne leen.
Dëgg la de. Man mi sax dama piita, benn bët bee baax, beneen bi baaxul.
Boo ko dindee loolu la. Donc parents yi aussi nañu dimbale xale yi.
Barke Sëñ Tuubaa, nii laa nekkee. Bu ma yeewoo du ma gis, bu ma takkul lii damay raam, ni may jàppoo ca kër ga.
Waaw, xale kenn du ko gëmloo ne dafa am handicap.
Ko jël.
Waaw, xale Pape kenn du ko gëmloo ne dafa am handicap. Xale da nga koy gëmloo ne ko Yàlla moo la sàkkee nii, ñun nag dinañ waslu àq.
Ok, handicapé bi ñu la am baatu.
Waaw.
Te waslu àq bu baax bi mooy yow nga jël sa doom nga yóbbu ko, ñu xool lan moo nekk ci yaramam. Yenn saa yi da ngay dem ñu xool gone gi ba pare ne la kii da xool nañ yaram wi dara newu ci, Yàllaa ko bindee nii.
Dëgg la.
Nga wax xale bi ne ko yow Yàllaa la bindee nii, mais nag yow kenn gënu la. Te gis nga dafa am lu Yàlla di def de Pape. Dama ko daan wax souvent sama frère bi gaañu, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Leyti Fay ma toppoon ci moom. Mos ngeen def sa benn sujet ci moom.
Def nañ ci moom.
Bi ñu nekkee xale bu ñuy football, day football de, day football de, day football, kenn du ko déborder.
Ndeysaan.
Moom daa am fit, moom fit rek.
Waaw, gis nga kooku Yàlla xam lu tax mu teel ko jël.
Dafa ndeysaan.
Mais xeex booy xeex ak moom bu toogee kenn du ko jege.
Billaay billaay
Donc am na aptitude yoo xam ne bu ko
Wallaahi.
billaay.
amee day tax sociologiquement mu bokk. Donc nañ bàyyi xale yi ñuy ber ak ñuy tëj ci ay néeg ak ñi ñuy nëbb.
Di leen
Yow looy nëbb? Te am na koo xam ne tey bu amoon doom jooju jël, dund na ba dee amul doom.
wallaahi. Dëgg la de.
Wallaay.
Waaw, kon nag nañu jàll ñu mel ne Fallou, nañ leen gën di wane. Te que ñu gën a góorgóorlu daal. Man daal pour man handicapé daal mooy ku gis nit gis lu manqué ci moom.
Voilà.
Kooku moom la boppam am handicap.
Dëgg la, dëgg la.
Te xamu ci dara njaboot.
Professeur, doguma la sax, waaye Fallou moom bu toogee doo xam sax ndax mi ngi dund ak handicap, ndax ni mu toogee yore këram, yore waa soxnaam, yore ñëpp. Donc man ñi nga xamante ne ñoom laay gën a wax ci li nga doon wax léegi mooy ñu dund ak laago ba pare mu visible. Maanaam ñi nga xamante ni boo leen xoolee xam ne ñii ñi ngi dund ak handicap, même bu ñu toogee wala bu ñu taxawee. Ñooñu noonu, rawatina les mongol yi nga xamante ne da ngay gis ku ko am ba pare jël ko di ko nëbb, di ko.
Ko tëj sa biir kër, bu xew amee sax du génn. Loolu gis nañ ko fi. Donc nañuy génne xale yi ñu ñeme nit ñi. Nañuy génne xale yi ñuy wanale leen ak nit ñi, ndax ñoom ci seen bopp ñu mën a gëm seen bopp.
Voilà, te voilà, ci loolu nga wax sax, bu ñu tëjul, bu ñu leen tëjul, dañ leen di jël ci koñ bi def leen fawukaay.
Faw di leen reetaan.
Ñuy fecceek ñu leen di vidéo di leen dugal. Te doom moom ku ko juróon yërëm ko.
Waaw, ku ko juróon yërëm ko. Adja Xaar Mbay woyoon na ko. Nee na ku leen juróon yërëm leen. Te li nga wax, Pape, dafa am solo. Mu ànd ak li ñaatam wax léegi. C'est-à-dire que il faut suñ société bi ñu poser ay questions. Nañu poser question. Man gis nga saa yu ma daan toog Cheikh Abbas Sall, yàlla na yàlla yokk leeram.
Amiin.
Bu daan génn ma xool ko, man kéem ma daan gis kéemtaan ci moom. Daan gis kéemtaan ci moom. Je dis mais être bu exceptionnel bi, lu tax yàlla créé ko nii, ba pare may ko lii mu may nii? Après nag ci laa commencé ne kon ay mandarga day am ndekete. Ndekete ay mandarga day am. Da ngay gis koo xam ne yàlla dafa am nu mu koy def pour attirer attention nit ñi ci moom. Léegi nag xale bi juddu, nga ne kii dafa nuroog waa Mongolie, ñu tuddee ko Mongol. Waaw, léegi kon moom fii la ñu jaaxalee, mais bu juddoo woon Mongolie du fa jaaxal nit ñi.
Déedéet.
Parce que moom dafa nuroog ay nit, moo tax ñu tuddee ko Mongol. Parce que dafa nuroog waa Mongolie. Ah waaw, waa Mongolie ñooy Mongolie.
Mongol.
Waaw, léegi kon waa Mongolie ñoom matuñu ñoom. Wane ngeen fi benn xale boo xam ne mi ngi yum yum la xaw ma. Fa la doon liggéey.
Waaw, fa la doon
Wane ngeen ko, ma ngay liggéey di daan dooleem di yóbbu këram. Te nag naa la expliquer benn affaire de. Gis nga am na ñoo xam ne ñaanuñu yàlla seen laago doom jeex, dañ koy yalwaan loo, bu laago bi jeexee dootu yalwaan.
Dëgg la.
Dafa am ñoom dañuy exploiter laago ci biir kër gi, dañuy exploiter laago xale bi. Laago xale bi dafa mel ne sax yenn saa yi dañuy nëbbu di fecc naan yàlla bu laago bi jeex.
Mais boobu garaaw na de.
Non, li may wax nii man damaa ñeme ci li may wax. Ci télé laa toog. Dafa am ñoo xam ne aujourd'hui ñi ngi exploiter xale yi nga xam ne dañ leen war a yóbbu école ñu jàng.
Am na ñuy loué ay xale yu laago, il paraît sax di leen yalwaan fii ci Dakar.
Mal social bi fu mu àgg xamoo ko. Xale yooyu nag dañu am droit jàng. Man
fii ci Dakar gii naa leen fa yóbbu ca kanam.
Man nag pour man dafa am yoo xam ne les délégués de quartier dañ ci am liggéey.
Xam dafa bëri de.
Pape, gis nga les délégués de quartier dañ ci am liggéey, nijaay yi dañ ci am liggéey, sœurs yi, frères yi dañ ci am liggéey. Soo amee frère boo xam ne war na dugg école, dugaluñ ko école, demal nga waxtaan ak sa nijaay. Sa papa am na kum ragal, sa yaay am na kum ragal. Demal ca kam ragal nga wax ak moom ne ko kii dafa war a jàng. Dem naa ne Aïssatou Cissé suñ ko bàyyi woon tey mu tëdd këram, du nekk tey conseiller à la présidence de la Te musul nekk ci école spécialisée.
Du nekk ministre bi mu doon sax. Ah oui.
Waaw, yenn saa yi nag booy wax dañ naan kii xamul ci li muy wax dara, mais li tax ñu ñeme aborder sujet bi mooy que xam nañ ko.
Kenn mësu ko
Trois de mes enfants sont porteurs de handicap.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi taalibu daabu di jàng.
Est-ce que
Donc ci école normale laa leen di dugal, parce que damay toog ba caag ma poser question, je dis mais attends, mais yàlla lan moo tax mu def lii rek? Sama xel dem ci borom daara yi la ma waxoon. Dafa am ku mas a jël taawam yóbbu ko fa, taaw bi am nu mel, mu ne ko est-ce que xam nga ne kii toogam bi moo téye sa kër? Nañu waaw, mu ne ko kii toogam bi moo téye sa kër. Donc nañ bàyyi xel ci loolu, ñu xam ne xale yi surtout nañ leen protéger, ñu bañ leen a def ay enfants vulnérables, ñu valoriser leen te bañ leen a déprécier, te bañ a dëkk ci ñoom naan leen sa patt bi, bañ a dëkk ci ñoom naan la lafañ bi, naan duñu lafañ, duñu patt, duñu laago, ay nit ñu mat sëkk lañ, ay doom lañ. Tuddee leen doom, tuddee leen jarbaat, tuddee leen sama xarit. Mais xale boo ko tuddee di ko dëkkal ci laago bi, day dem ba moom ci boppam mu gëm ne moom loolu rek la. Léegi nag potentiel bi nekkoon ci moom yëpp da nga koy Waaw, donc je pense que loolu nañ ci bàyyi xel daal.
Day wàññeeku.
Dëgg la. Waaw Pape, pour terminer rek di wax ni Mouhamed jaaroon na fi doon albinos, am diplôme am yëpp, Sénégal mënuñu fexe ba mu am liggéey. Def na fi ay stage yoo xamante ne dañ ko arrêté loo parce que melokaanam moo tax. Yàlla def na dem na États-Unis, jamono ji may wax ak yéen mi ngi daan foofu dooleem, ñu ngi koy encouragé bu baax a baax a baax.
C'est bien ça. Voilà, en tout cas am na solo. Ñaatam ñu ngi la ci gërëm bu baax ci décomplexé ak jàpp sa fula.